أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين واجمعنا مع المخلصين المخلصين. وأكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci suratu Yusuf. Tey ñuy jël ñeenti aaya: aaya 7, aaya 8, aaya 9, aaya 10. Ñeenti aaya yi ñu sunu Borom di jàngal ñeenti mbir. Ba ca jiitu mooy almaylu ila ahadil abnaai bil xubbi yurisul adawa bayna al ixwa. Danañ jàng tey benn règle ci règle yar boroom kër gu am njaboot, moo xam ñoo bokk ndey, moo xam ñoo bokk ndey ak baay, moo xam ñoo bokk baay. Boroom kër googu lan la war a jàng ci qissatu Yuusuf? Mooy dañ lay tere almaylu ila ahadil abnaa yi, dañ lay tere nga am doom yu bari nga jeng, nga am koo far ci doom yi wala nga am koo faral ci biir doom yi. Loolu sharia daf koy tere, ndax loolu lu muy jur, yurisul adawa baynal ixwa, day jur noonoo diggante njaboot gi. Ñi nga bañ dañuy révolter ci kaw ñeneen ñi wala ci kaw keneen ñi, te lu nekk mën na cee juddu. Te loolu ba ko Alquran jàngalee yàgg na trop, mais danañ ko gis ba tey, nit ñaa ngi koy def, nit ñaa ngi koy dund. Jur ay doom gënalante. Waaye fii ci saar bii di suratu Yusuf, fii mbokki Yuusuf yi, doomu Yaaqub yi, dañoo juum. Dañoo jàpp ne seen papa daf leen gënale ak seen frère yi, fekk du loolu. Joxe woon naa misaal semaine bi passé bi ñuy def muqaddima ci suratu Yusuf. Ma wax ne léeg-léeg nga am doom wala nga am ay doom, même sax bu ñu bokkee ndey ak baay, ki ci mag am 30 ans, ka ca tegu am 25 ans, ila axiri ñu jëm suuf ba am ku ci nekk caat wala ku ci gën a ndaw am 7 ans wala am ay 4 ans wala am ay 5 ans. Ma ne est-ce que ki am 3 ans, ki am 4 ans, ki am 5 ans, ni muy amee ci yow accès, noonu la ki am 30 ans di amee ci yow accès? Tontu bi mooy déedéet. Ki am ci yow 30 ans buy ñëw sa néeg day fëgg, voilà, su la soxlaa day ñëw ba ci yow ne la: "Papa, dama laa soxla." Amaa ku ndaw ki moom du ñaan audience, moom vif vif yoonam nekku ci. Soo xefee sax mën na laa fekk ci douche bi soo ko ubbul, voilà.
Lu mel noonu nag, bu fekkee kooku ndaw la, day jege papa ji, day jege yaay ji. Su mag yi amul xel, dafa ne seen papa daf leen a gënale ak kii, suy dem yóbbaale ko, su toogee uuf ko, bu ñuy lekk mu koy lekkal, yenn saa yi sax mën na ko sang, yenn saa yi sax mën na ko fekk ci pot bi mu toog, dem àll ba ba pare mu laab ko. Ñee mag ñi jàpp ne suñu papa daf ñoo bañ, kooku ñooñu def nañu erreur. Dañoo war a fàttaliku ne ñoom noonu lañ meloon démb balaa ñuy am 30 at, noonu lañ meloon, seen papa noonu la meloon ci ñoom. Lii nag moo am diggante doomi Yaaquba yi. Ñoom ñu jàpp ne seen papa daf leen a minimiser, Yuusuf la gën a bëgg, Benyamin la gën a bëgg, waa kër Rahil la gën a bëgg ak seen ñu ne ñu révolté ci kaw Yuusuf. Loolu nag mu nekk qaida boo xam ne képp kuy borom kër, képp ku am njaboot, war ngaa def attention ci say doom. Kenn ci ñoom war nañu sentir ne yow dangaa gënale doom yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Sawwu awlaadakum", na ngeen yemale doom yi. Mu ne: "Xatta fil atiya", même bu ngeen leen di jox, na ngeen yemale. Kenn amul droit am ay doom, jox kii 100, jox kii 20. Te pourtant ñun Sénégal dañ koy def, ci lañ dëkk guddeeg bëccëg. Da ngay am ñaari doom, ñaari doom nga am. Yàlla xam na ñoo bokk ndey ak baay wala bokk ñu ndey ak baay, waaye ñaari doom yaa leen jur. Yenn saa yi sax ñu bokk ndey ak baay am. Kenn ki di dem école, kenn ki di dem daara jàngi alxuraan. Kii dem école, bu xëyee suba danañ ko sang ba mu set, dañ ko solal yére yi set, danañ ko jox argent de poche, jox ko paas. Ki jàngi alxuraan bu yeewoo kenn du ko sang, kenn du ko solal yére yi set. Cere lañ koy jàngale, defal leen ko cere ji mu ndekki dem. Kële du tax ndekkiwul ci cere ji. Noonu lañ leen di diviser. Ki jàngi alxuraan moom kenn du ko toppatoo, kenn du ko faale. Kële nag ci école yu cher yi lañ koy yóbbu, yenn saa yi sax ñu jël ñu aboneel ko oto mu koy yóbbu di ko indiwaat. Wala parce que dañoo yaakaar ci moom dara, ne moom dañ koy defar pour ëllëg, pour ëllëg, pour nangam, pour nangam, pour nangam. Léegi nag Yàlla dafa këpp cere ji. Cere ji la Yàlla dank suuf ne ko ci kapax. Ñooñu ñu yaakaaroon, léegi ñoom ñooy toj kaar yi, ñooy taal dëkk bi. Ñooñu ñu doon xeeb, ñooñu tey la mbir mi këppwaat ñëw, ñoom ñoo yor lépp. Booy xool tey Sénégal, ndeysaan, ñi fi ëpp alal, kenn mënu cee signé ci ñi ci ëpp ay xaafis Quran lañ, daara lañ génnee. Booy xool kooku ñu doon jox paas ak di ko yóbbu, di ko kii, di ko lii, mu jàngee ba pare nelaw doom, yow doo wuti liggéey, yow dangay xaar ba gaa yi di bañ gaa yi jël ma, def naa ay demande. Kële nag moom ba mu génnee xaarul lool de, dafa ñëw rek commencé yor ay saak di jaay ay butéel, di jaay beñe, di jaay caaf, di jaay café, ba Yàlla wusi. Moo tax ku iñaane Yàlla sa doom, li gaa yi di wax rek, ku iñaane sa ndono, sa deewi ñaaw. Ba ñu iñaanee sunu doom yi Yàlla, moo tax jëriñoowuñ leen. Nit dañ koy xamal Yàlla. Waaw, nit suñ ko xamalee Yàlla rek mu baax. Képp koo gis éducation baaxul, dañ ko xamalul Yàlla. Suñ la xamalee Yàlla rek nga jëriñoo sa bopp, jëriñ say waajur, waaye daal di jëriñ sa bopp. Mbokk yi, danañ jàng tey ne ku am ay doom da nga leen war a yemale ci lépp, ci lépp, ci lépp da nga leen war a yemale. Ci dëkkaay, ci kodd, ci lekk, ci naan, ci faj, ci toppatoo, ci jàng, ci formation, ci yar. Képp ku am doom da nga war a yemale doom yi, góor ak jigéen, ñépp nga war a tollale. Waroo def ñee waa aljanna, waa kër gee nga def leen waa aljanna, ñii nga def leen waa safara. Sooy ayee ji fee daa ne maa ngi dem aljanna, booy dem beneen kër gi daa ne maa ngi dem safara. Loolu musiba la. Képp koo xam ne tolloowuloo say doom wala dangaa gënale xale yi, dinañ xeex ak yow. Day gaaw wala day yée xale yi, te soo moytuwul, soo rëccee dëgg dëgg dëgg, mooy ci ay dóor nga yem. Kenn dana ñëw yëkkati la ba ci kaw ne la: "Gis nga yow, paa bu nangam nga." Waaw, te kooku mooy ki gën a ndaw. Loolu tax nit mu amee ay doom na leen yemale, bul gënale kenn. Kenn warul xam sax ci doom yi koo gën a bëgg wala dafa am koo fi bañ. Yaa leen jur ñëpp. Mu des nag léeg-léeg Ci wàllu éducation, yaa nga am doom, wax dëgg Yàlla, nga mere. Soo ko yee fajar bi jóg, soo ko loo ko wax day bañ, mais loolu yëpp réa na mooy ne doom la, donte ne yenn saa yi mu jàdd. Loolu yëpp nag islam daf ñu koy wax pour ñu bàyyi xel, ñu xam ne dañoo war a maandu ci diggante doom yi. Beneen bu ñuy jàng mooy alxasad sabab li kasir min alkawaris albashariya. Iñaan, iñaan benn phénomène la boo xam ne li mu jur ci àdduna bi ci ay catastrophe kenn xamul nu mu toll. Iñaan, soxor. Mbokki Yusuf yi, lan moo leen indil gàcce gi leen dal? Iñaan, soxor. Loolu moo leen dal ba ñu jóg di fexeel xale bu ndaw bi, jàpp ko, sànni ko ci teen, jële ko ci teen, jaay ko, dóor ko, toroxal ko, def ko lu kenn xamut. Iñaan doom. Waaye mbokk yi, iñaan moo tax Yàlla daal di génne Iblis ci biir aljanna. Wala du iñaan? Loolu tax yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, bi ko sunu Borom subhaanahu wa taala waxee: "Nuux, yettal gaal." Nuux yett gaal gi ba gaal bi pare. Yàlla mu ne ko: "Jëlal xeet wu nekk ñaar nga dugal ci biir gaal gi." Nuux jël rabu àll yëpp, gaal gi daf ko def ñaari étage ak benn ci kaw boo xam ne comme mbaar ni nit ñi di defee, picc yi teg ci kaw, rabu àll yi nekk ci digg bi, nit ñi nekk ci suuf. Waaye Nuux bi muy ranger nit ñi ñuy dugg, gaal gaa ngi taxaw, asamaan a ngi taw, suuf saa ngi commencé génne ndox, nit ñaa ngi dugg. Nuux dafa dugg ba gaal gi di waaj a départ rek, mu tourné rek gis benn paa bu màgget bu toog. Mu ne ko: "Yow noonu Yàlla bi, lan moo la fi dugal? Yow noonu Yàlla bi, lan moo la dugal ci sama suñu gaal gi?" Mu ne ko: "Bàyyi ma ma dugg ma paas. Bàyyi ma ma paas ma dugg." Mu ne ko: "Lan moo war a nekk sa paas?" Mu ne ko: "Dinaa la wax juróom-ñaari mbir yoo xam ne di nga ko jëriñoo." Yàlla daal di wax yu Nuux ne ko: "Déedéet, na la wax ñaar kese, bul jël juróom-ñaar, na la wax ñaar kese." Mu ne ko: "Waaw, wax ma ñaar, bugguma juróom-ñaar yi, wax ma ñaar." Mu ne ko: "Mooy tëndikul iñaan, ndax man iñaan lañ ma toroxalee." Waaw, dafa iñaane Aadama biir aljanna. Yàlla sàkk Aadama, lan la ko Aadama di déranger? Waaye Yàlla mu ne nañ sujootal malaaka yi, yéen ñëpp ànd leen ngeen sujootal Aadama. Iblis daa di lànk. Iblis, boroom xam-xam yi wax nañ ci ay mbiram lu bari, ñene malaaka la woon, am na ñu ne du malaaka. Alquran ne kaana minal fa fasaqa an amri rabbi, kaana minal jinni, mais tegaw terewul kaana boobu encore ñenn ñi wax ne Iblis jinne la woon, donte ne Yàlla nee na kaana minal jinni, parce que kaana boo ci duggee di nga fekk tafsiram mën naa bañ a nekk jinne. Almuhim, ijma moom dañu ne jinne la. Hasanul Basri mu ne lam yakun qat minal malaika, bokkul ci malaaka yi, waaye am na ci boroom xam-xam yi ñu ne Iblis malaaka la woon, te ñooñu ñu bari lañ. Almuhim, di xëccoo bu yàgg la, waaye ijma moom li ñu gëm mooy Iblis du jinne, du malaayika moom. Noon iñaan googu mu soxore bi Yàlla ne yéen ñëpp sujjootal leen Aadama, Yàlla ne fa sajadal malaayika kulluhum ajmain illa Iblis. Malaaka yëpp dañoo sujjoot ci kanam Aadama ba mu Iblis dong dong kot, moom kenn moo lànk ba ñu sujjoot. Lu tax? Malaaka yi sujjootee, Yàlla gis Iblis sujjootul, mu ne ko: "Yow, maa manaaka an la tasjuda is amartuk? Lu tax ma jox la ndigal, yow Iblis, nga lànk ba ñu sujjoot?" Qaala ana xayrun minhu, mu ne maa ko gën. Fii nga xam ne ci ban bu nëb, fii xamain masnuun, fii salsaalin kal faxaar, ci loolu nga ko bindee, ban yu nëb ci xasaw yi, man di nga ko bindee ci loolu, ma nekk fi di ko sujjóotal, du ma ko sujjóotal dara. Yàlla mu ne ko: "Mais man maa la sant, is amartuka, Man maa la wax nga sujjóotal ko, yow Iblis, man maa lay jox ndigal, man Yàlla ngay lànk. Dinaa la dàq ci sama yërmande, sama alkane dina tegu sa kaw ba yawmal qiyaamati. Génnal, dégage, génnal, allez, faxruj minha madmuman madhura. Génnal ngay ku ñu toroxal, ku ñu dàq ci yërmande Yàlla rek. Mu ne Yàlla, yow yaa waxoon ku liggéey di nga ko fay, man damaa liggéey, dañ may fay. Yàlla ma ko loo bëgg? Mu ne ma bañ a dee ba yawmal qiyaam. Yàlla mu ne may naa la ko rek. Iblis tëb daan ne ko fa bi izzatika, giñ naa ci sa màggaay yow Yàlla, la ughwiyannahum ajmain, ñii ñëpp dinaa leen réeral. Gis nga kii ak njabootam, dinaa leen réeral. La aatiyannahum min bayni aydihim, danaa ñëw seen kanam, danaa ñëw ndeyjoor, danaa ñëw càmmoñ, danaa ñëw côté yëpp. Ñu ëpp ci ñoom, kii ak ndoomam yi, doo fekk ñu nekk ci yoon bi nga leen sant. Yàlla mu ne ko ba mu des sama jaam yu sell yi, mënuloo leen dara yow Iblis. Almuhim, xissa bi gudd la, waaye benn buntu dong laa soxla, mooy iñaan moo tax Iblis yàqule. Kon nit na mooy iñaan. Ñaareel, lan moo tax Qaabil rey Haabil? Iñaan. Lu tax Qaabil rey Haabil? Iñaan. Xam ngeen Qaabil? Xam ngeen Haabil? Qaabil mooy kan? Mooy ñaari doomu aadama yi. Xam ngeen Aadama alayhi salaam? Li ko Yàlla tabaraka wa taala defaloon ci xéewal mooy day am ñaari doom, day am ñaari doom, góor ak jigéen. Su ëmbaatee mu am ñaari doom, góor ak jigéen. Suñu màggee ñu inversé leen, ñu jël ku góor ku jigéen kii may ko góor kii, ñu jël ku jigéen kii may ko. Loolu moo doon sunna baay Aadama ci kaw suuf. Loolu daganoon na ci ñoom, ndax loolu moom moo doon seen diine ñoom, daganoon na. Ñu koy def, di ko def, di ko def ba ñaari peer ñëw, ku tudd Qaabil ak Haabil. Xanaa Qaabil ak Haabil ñaari góor lañu, waaye ku nekk da nga am sa seexu bopp. Mariage bi jot, ñu war leen inversé, ñu jël sëru Haabil may ko Qaabil. Qaabil lànk, mu ne du ma jël kii, ku ñaaw kii du ma ko jël, kii sama man sama sœur moo gën a rafet, kii laay jël. Ñu ne ko non, loolu du sariya bi, c'est loolu dafa xaraam. Mu ne en tout cas kii du ma ko jël. Baay Aadama ne ko loolu moo du am, parce que kii loolu la Yàlla wax, nii lañ koy def. Mu ne loolu man du ma ko nangu, bis boo ko defee kii dinaa ko rey, la aqtulannaka, dinaa la rey yow. Ndeysaan, Aadama daal di def loolu, jël kii may kii, jël kii may ko, moom mu lànk cee get ba pare mu jël ay bagage am génn. Yemu ci, mu jël sëram bi daw ak moom yóbbu. Noonu la def. Yemu ci loolu, mu wër Haabil ba mu fekk ko ndeysaan dafa amoon tool, mu liggéey ba sonn, mu njaganaayoo benn xeer, tëdd di nelaw di noppalu. Xelam Iblis ñëw ne ko rey ko. Xam ngeen Iblis waxoon na Yàlla, waxoon na Aadama ci biir aljanna, yow yaa ak sa njaboot di nga am problème, du ma leen bàyyi ngeen noppalu. Ah ndeysaan, Aadama la njëkk a sóoru biir aljanna génne ko, parce que Yàlla tere woon na Aadama lekk garab bi, mu lekk ba mooy ñaareelu paas bu Iblis paas ci gaalu Nuux. Wax na ko moytandikul lan? Iñaan. Ñaareel bi mu ne ko moytandikul rëy, ndax man ñaari yi ñoo ma yàqal. Yàlla digal na ma, ma bañ. Aba wastakbara wa kaana minal kafirin. Bu bàyyi ba Qaabil di nelaw, njëganaayoo benn doj, mu bugg ko rey, xamul nu mu koy reyee. Iblis ne ko da ngay jël xeer bële nga yenu ko, soo ñëwee ba tiim ko fi mu tëdd, nga yëkkati ko ba ci kaw, nga dóor ko ci bopp bi, dana dee. Mu dem def loolu. Kon iñaan moom tamit moo tax mu am problème. Iñaan baaxul. Beneen ba ca tegu, yahuud yi lan lañu bañee lislaam? Mooy iñaan. Yàlla yéewalal na jullit yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yahud yi lànk. C'est parce que diggante yahud ak islam, xam ngeen ne yahud yi ak islam lan moo leen boole? Xam ngeen? Ah, ñoo bokk maam. Kan mooy seen maam? Ibrahima alayhi salaam. Ibrahima moo jur Ismaïl, moo jur Ishaq, Ismaïl moo jur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ishaq moo jur Yaqub, Yaqub moo jur yahud yi. Doomu baay googu, iñaan googu, soxor googu lañu bañe lislaam, bañ jullit yi. Kon ñaari bàkkaar a ngi nii yu jara moytu, ñaari bàkkaar yu jara moytu. Ñaari bàkkaar yi mooy ban ak ban? Mooy iñaan ak rëy. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam nee na: iyaakum wal xasad, fa inna al xasada yakulul xasanaat kama taakulu naar alxataba. Mooy tandiku leen iñaan, ndax iñaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee mat. Mbokk yi ci Yàlla, lan mooy iñaan? Lan mooy iñaan? Iñaan mooy am ko am dara nga yéene ko loolu, Yàlla na yàqu wala Yàlla na wala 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 wala. Loolu mooy iñaan. Nga mënoo ko mu nangu ci sa xol, sa xol bi day tàkk. Dafa am ñaar yu bokk yu am ñu nuróo te bokkuñu: iñaan ak ñee. Iñaan ak ñee. Nit mën ngay ñeemee doo iñaan. Iñaan mooy na yàqu, ñee nag mooy Yàlla na ma Yàlla may lu mel nii. Ah, yow yëg nga sa waay am na oto, Yàlla na yàqu, Yàlla na accidenté, Yàlla na dee. Loolu lan la? Iñaan. Oh, alhamdulillah, waay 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 waaye man tamit ñaanaloo ma am lu mel nii waay. Waaw, loolu mooy ñee. Waaw, loolu mooy ñee. Loolu dagan na ci lislaam, mais amaa ñi iñaan kooku dafa xaraam. Yàlla nee na: wa min charri xaasidin iza xasada. Gis nga, dañuy jox sax saar nañu muslu ci iñaan ndax baaxul. Wa min charri xaasidin iza xasada. Ñaata yoon la nit di jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq pour Yàlla musal ko ci iñaan? Mu nekk feebar boo xam ne ci xol lay nekk, te nit ku nekk dangaa war a fexe nga xeex ak sa xol ba loolu du ci nekk. Iñaan nga dind ko ci sa xol. Yàlla nee na ndax da ngeen di iñaane nit ñi xéewal yi mu leen defal? Am taxsaduna naas ala ma ataahumullah. Ndax da ngeen di iñaane nit ñi xéewal yi nga xam ne Yàlla moo leen ko jox? Kii dafa am, Yàllaa ko jox. Kii dafa feebar. Dafa am benn waaye bu feebar, mënatul dox, ñu tegal ko puus-puus, indi ko, puus ko nii ba ci fenêtre ci hôpital bi, mu ngi ci kaw immeuble bi, mu gis nit ñi di dox, mu ne nii di xool nit ñi. Ndeysaan, moom mënatul dox, tànk yi ñoo yàqu, mu ngi toog ci puus-puus bi, indi nañ ko ba ci fenêtre bi, mu ne nii mu gis nit ñi di dox, muy xool. Docteur bi ne ko: ah, lan la? Mu ne ñi ñëpp damaa bëgg ñu dee, ñu mel ne man, dootuñu doxati. Kooku lan moo ko dal? Dafa soxor, parce que gis na ne mënatul dox, mu ne na ñëpp dee, na ñëpp lafañ comme moom, bu ñu kenn doxati. Loolu du diine. Su ko defee, doomu ndey, mbokk jullit yi, ñaareel boobu dañ koy jàng alxasad sabab li kasir min al kawaris al bashariya. Gis nga kër, ñaar ñu fay sëy di fi wujjee, suñu iñaanantee rek sëy ba yàqu, kër gi tas. Jëkkër ak jabar, bu jëkkër iñaanee jabaram, kër gi yàqu. Su jabar ji iñaanee jëkkër ji, kër gi yàqu. Su papa ji iñaanee doom yi, kër gi yàqu. Su doom yi iñaanee paa bi, kër gi yàqu. Iñaan baaxul, parce que ku la iñaanee rek jóg ci yow. Yenn saa nga gis ku ñu liggéey mu def yaramu neen, te doon liggéey rek, xëy rek dootul liggéey, daal di tàqali koog sa bopp. Ki ko liggéey da koy iñaane, du dara lu dul iñaane ko li mu am rek. Teraanga Yàlla moo koy defal. Zalika fadlun min Allah. Xéewal la goo xam ne Yàlla moo koy defal ku ko neex. Yahdi bi man yasha. Ku ko neex Yàlla tabaraka wa taala may la, wala wéral la, wala may la kattan, may la doole, may la daraja, may la ndomba tànk. Li ci jaadu mooy nga bañ koo soxoree. Te gis ñaari doom baay ñoo bokk kër, ñaari nit ñoo bokk ndey ak baay, ñu soxorante, di liggéeyante, di xërëmante, kenn ci ñoom bëggul avancer. Wallahi allazi la ilaha illa huwa. Barkaa ci démb Téye naa nit ci téléphone lu tolloog une heure wala lu ko jege. Loolu dong lay wax. Li ko famille def ci ay xërëm ak liggéey ba mu mi ngi liggéey, mais dafa feebar te xam na ne lii njabar la buñ ko def, parce que dañ ko envoyé. Boobu xamagul sunna, ñu envoyé ko njabar yi ne ko def ko ci sa yaram, nangam ak nangam, nangam nangam, mu dem def ko, nekk dañ koo xërëm. Bi ko affaire yi sonalee, la jël paaka xotti téere yi, mu gis xaatim yiñ ci def ak turam biñ ci bind. Loolu lan moo ko waral? Iñaan. Mbokk jullit yi, bàkkaar yi gën a rëy ci kaw suuf, iñaan ci la bokk. Mbon gi gën a rëy ci kaw suuf, iñaan ci la bokk. Te nag nit bu ci xeexul ak xolam, ki iñaan chaque jour xolam day bitaa gaz, xolam day tàng su gisee ki mu iñaane. Surtout nag mu lay gis yaa ngi gën a avancé, yaa ngi gën a rafet, yaa ngi gën a, yaa ngi gën a, yaa ngi gën a, xolam day tàng jër. Moo tax du ko mën a muñ, su jógee fa mu dem seet nu mu la éliminer. Danañ jàng irtikaab axaf dararayni, qaida shar'iyya amila biha al-awwalun. Irtikaab axaf dararayni, chaque jour ci lislaam dañuy wax ne su yu bon dajee, yu bon dafa am, yu bon yu daje yu mat 10 mbir wala juróomi mbir. Dañoo indi cigarette, indi yamba, indi quinze dilian, indi dorog, indi sàngara, indi héroïne, indi katijantal, indi marijuana, indi waa kay. Kon xam ngeen affaire bi ñu ndee yi yëpp, ñu ne la yow xam nga def benn, sinon day du baax. Jaas yi tiim la di xaar, te soo bañee dañuy dagg sa bopp. Sharia lan la la sant? Nga jël ci yi gii yii ban moo ci gën a garaaw? Yéen ñoo ngeen doon lim nii. Ah, cocaïne moo ci gën a garaaw. Cocaïne moo gën a garaaw ko di jantal.
Waaw, moo gën a garaaw.
Ah, mais am na bu gën a garaaw.
Non, cocaïne moo gën a garaaw.
Cocaïne moo gën a garaaw. Ok, léegi kon ban ngay jël? Cigarette moo gën a ndaw, moom lañ la wax nga jël. Waaw, ok, affaire yi daal di jeex. Loolu sharia daf koo maye. Jàng ngeen sax ci fiq ñu ne boo nekkee ci àll amoo loo lekk, nga fekk fa mbaam mu dee. Mbaam la woon de, daa araamoon, kon bu dee gën naa araam. Ñu ne la mën ngaa dagg ci pooj bi, taal say mat, lakk lekk ba suur, nga dagg beneen pooj bi teg sa mbagg, yóbbu ut yóbbal di dem. Saa yoo dajeeg lu dagan nga sànni yàpp bi, daal di jël lu dagan li, bàyyi lu araam bi. Gis ngeen solution islam. Waaye lii yëpp kañ lañ la koy sant? Mooy boo nekkee ci xat-xat, boo nekkee ci jafe-jafe, boo nekkee ci metit, boo nekkee ci coono, lañ lay sant nga utiliser lu ndaw lu araam pour nga mën cee génn. Amma bu dee yu baax ñoo daje, yu baax yëpp yu baax la fam, ah, comme julli, woor, joxe azaka, aji màkk, yi ñoo daje ci benn waxtu, ban ngay def? Julli. Julli moo gën a foor ngay def, moom ngay def. Kon chaque jour nit suñ la dajale yu baax bi gën a foor ngay def, bi gën a baax. Dafa am baax, gën a baax, gën a gën a baax, gën a gën a baax. Nag bu dajee ci yow lan ngay def? Gën a baax. Ñaari sarax dafa daje ci yow, ñaari nit ku nekk ne la fi sabilillah, munoo sarax ñaari, ñoom ñaar ñu ne la seetal, ñoom ñaar seetal daale koo ci bokkal yow, kooku ngay jox. Al aqrabu awla. Jeex na, mu nga parce que kii nga jox ko ñaar ngay am, dangay am yàlla, am jokk mbokk. Kee soo ko joxee benn dem ngay am, jox nga ko, am nga yàlla, mais mbokk gi. Mais kii nga xam ne sa mbokk la encore, da ngay mbokk gi, ay allahu akbar, kii gis nga am nga mbokk gi, am nga yàlla, muy ñaar. Moo tax chaque jour lu baax suñ la ko santee foofu, borom xam-xam yi sax dañ faa rawante. Da nga gis ñu ne la al awlawiyaat, al awlawiyaat dafa dañoo am benn thème de formation, ñu dem jàngi, am benn mbir buñ bëggoon def. Mbir mi lu baax la, jaamu yàlla la.
Biñ demee ñuy diisoo ki ñu doon defal formation yi, ñu ne ko ñun de dañu bëgg def nangam. Mu ne loolu de jamono bi du awlawiyaat, maanaam nekkul nécessaire loo xam ne war ngeen ko def. Ñu ne lu tax? Mu ne bu ngeen gisee xaalis bi ngeen di jël def ko ci loolu, am na fu mu gën a yey. Ñu xam ne wax na dëgg. Chaque jour nit dafay xool li mu war a gën a def, mu def ko. Li nga xam ne mën naa mujje, mu mujje. Mais ñun suñu problème mooy dañuy bàyyi lu ñu war a def di def lu ñu warta def. Te misaal yi bari na. Waa ji lii la war a def, mu teg ko fee, def loo xam ne moom sawaay waru ko def. Moo tax chaque jour luy xew, dangay gis waa ji di louer, jënd oto, di tiital. Bis ñëw ñu ne ko kan nga fi 3 mois. Kooku lu mu waroon def? Fexe ba dajale noonu mu yoxos yoxosoo ba koroj koroj am ab as oto, ah, wala xanaa lenn mu xam ne oto bi mën na ko indi lee, parce que yenn saa yi tamit day laaj moyen bi nga xam ne dina la indi lu gën a rëy. Xanaa loolu. Mais bu fekkee ne du loolu, chaque jour nañuy def awlawiyaat. Waxtu wi dafa jot. Ah, lan la ñuy wax? Dañuy jàng alxuraan wala dañoo war a julli? Ah, nga ne noonu nañ na xaar ma jàng sama alxuraan bi ko def doog a julli. Non, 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 tegal téere bi, jógal julli. Julli moo gën a yey. Dañuy def conférence, nga gis ñu ne nañ bàyyi ba conférence bi rek ñu jóg a julli. Déedéet, dañuy teg conférence bi, arrêté ko, àndal bagage yi, julli, continuer, parce que loolu moo gën a yey. En tout cas, li ñu bëgg a jàng tey mooy irtikaab axafu dararayni qaida. Benn qaida la, benn règle la boo xam ne shar'i dañuy wax iza tazahama adadul mafasid nartakibu adna minha. Su fekkee yu yàqu ñoom ñoo am, qaida bi loolu la, ñun ñëpp ñu daal di koy jël. Nee na amila biha al awwaluun, ñu njëkk ñi def nañ ko. Al imam Hasanul Banna as-Shahid fekk na benn jàkk boo xam ne li leen boole mooy qad qaamati salaa ñaari yoon ak qad qaamati salaa benn yoon. Waa jàkk ji di xëccoo, ñii ne dañuy wax qad qaamati salaa ñaari yoon, ñii ne dañuy wax qad qaamati salaa benn yoon. Ba dënn yi tàng, ñu nar a tëj jàkk ji, kenn narul julli, ndax dañ ne ku fi liqaam dee. Ñee taxaw yor seeni yat, ñi taxaw yor seeni gourdin. Mu daal di dugg si jàkk ji: "Salaamaaleykum, may leen ma parole." Ñu ne ko bismillah. Mu ne julli farata la wala sunna la? Ñu ne ko farata la. Mu ne liqaam farata la wala sunna la? Ñu ne ko sunna la. Mu ne sunna bu buggee dàq farata, nu ñuy def? Ndax duñ teg sunna boobu ñu julli? Léegi xam nga nu ñuy def? Ñu ne mu ne bu kenn liqaam, ñu julli. Parce que bu ñu liqaamee histoire am, ñu daal di julli, bàyyi liqaam. Loolu boroom xam-xam yi dañ ci war a am hikma bu baax a baax a baax a baax di fay histoire yi. Parce que léeg-léeg nit ku taal dëkk dem ci dëkk rek daan ne wu loolu nangam nangam, waa dëkk ba divisé wu, te yow la, te mënoon naa ñàkk. Te loolu ngay def, loolu ngay wax noonu sunna la, dafay indi problème. Te liñ nar a bàyyi farata la, boole mbokk gi farata la, jullit yi ànd farata la. Su fekkee am na lenn loo xam dafa ñu nar a tàqale ba taal dëkk bi, loolu dañ ko war a teg ci suuf, def farata Yàlla bi. Loolu amila biha al awwaluun, ñu njëkk ñi def nañ ko, du jeex, du jeex. Ay règle la yoo xam ne ba fii day valable, ñun ñu koy def. Keroog bañ jàppee saxaaba bu mag ba di ko dóor dóor yu metti, doomu Yaasir, doomu Sumaya, nu mu tuddati? Ammaar. Ñu dóor ko dóor yu metti, rey papa ji, rey yaay ji, mu taxaw di xool. Ñu ne ko yaa ci des. Ñu commencé ko dóor, ne ko saagaal yonent bi. Nan la def? Ah, dafa saaga. Alxuraan wàcc, gaa yi kii kay, Yàlla mu ne illa man ukriha wa qalbuhu. Alxuraan ñëw ànd ak moom. Non, non, kii wax dëgg Yàlla dañ koo forcé, yëf yi yeggul ci xol bi. Kon bu ñu forcé, am nga ahkaam yooyu ak yeneen ak yeneen ak yeneen nga ci aju. Gis nga règle boobu bu leeree ci ñun, kon lu bari ci suñu dund bu ñu am problème. Mais dafa am ñoo xam ne ñoom seen yoon ci ay qawaid, seen yoon ci ay règle, seen jaasi lan yor rek ak bombardé, tas mbokk gi, tas ànd gi, séparé ci ay mbir yoo xamante ne wax dëgg Yàlla jarul jullit yi di séparé. Beneen bi mooy saxaabatul kiram, ñoom dañoo xamoon texte yi ba pare ànd, ànd, kii def lii, kii def lii. Ah, barki démb wax naa ko ne xoolal masala gis Yàlla. Ibnu Abbas dane yonent bi gis na Yàlla, yaay Aysa ne gisul Yàlla. Est-ce que xeex nañ, xuloo nañ, toj nañ, tojante nañ ay bopp, tëj nañ jàkka ja? Est-ce que boobu masala kese la? Kii day wax lii, kii wax lii.
Ñu continuer di dund, parce que yow masala boobu gis nga ko, parce que kii mas gis na masala boobu, jeex na tàkk. Xam nga lan mooy problème? Mooy est-ce que li nga wax masala la, hadis la? Loolu mooy wax. Ah, est-ce que li ngay wax ni mooy comme am na benn yonent bu ñëw Sénégal. Ah, loolu moom boo ko bëggoo gëm li ñu naan annaasu muxtalifuun, waaye Yàlla, waaye loolu nag moom dañ koy teggi teg ko fee, parce que du dëgg, amul texte. Bu amee texte nag ñu laayante ci biir. Qad qaamati salaa am na fu mu ñëw benn yoon, am na fu mu ñëw jàpp, am na fu mu ñëw benn yoon, am na fu mu ñëw ñaari yoon, am na fu mu ñëw ñett. Wala masa bopp bi ruusikum. Imam Ahmad mu ne fii la ci cat bi rek, fii catu bopp boo tooyalee nii. Maalik mu ne noonu da ngay dem ba fii ñëwaat. Mais est-ce que dégg ngeen leen ñuy reyal? L'essentiel que waa ji jàpp na ak yeneen ak yeneen yi dul jeexal. Ah, ci nodd yëkkati dem ak wax allahu akbar, allahu akbar, wax ndànk am noo la am. Est-ce que loolu jar na toj bopp? Jeex na tàkk. Kon masala yi su leeree ci ñun, dañuy xam ne wax dëgg Yàlla jarul, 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 jarul ñu ci reyante. Dañuy war a yaatu dënn ñun ñëpp, bokk mbooloo mi, parce que benn jullit bu bàyyi mbooloo rek, jullit yi perte nañ. Ñu fexe ñëpp, ah, ñu laayante ci biir. Xëy na sax yenn saa yi boo waxee ak waa ji dëgg-dëgg, nga indil ko argument, dana bàyyi lim nekkoon mu def li nga nekk. Xëy na yenn saa yi bokk ko leerale, dina bàyyi loolu mu jàppoon, mu bàyyi yow, mu indi lii ngay. Surtout nag bu dee taalibe la, ku bëgg xam-xam la, ku imaanoom dëgëral la, soo ko nee nangam ak nangam bii nga indil ko ci lu leer, wallahi day bàyyi li mu nekkoon jël, parce que dëgg-dëgg moo ko ñor. Ba ca tegu, ayyuhal ahbaab, mooy alshafaqa wal mahabba fi shaqiq akbaru minha fi l axi lil ab. Alshafaqa, lewet, mbëggeel, ñeewant ci ay frère. Gis nga chaque jour di nga gis ki nga bokkal ndey ak baay, moom ngay gën a déggool ak ki nga bokkal baay. Lu waral loolu? Mooy deret bi. Gis ngeen Yusuf nu mu mel ak Benyamin, nuróow la ñeneen ñi, donte ne ñoom ñëpp ay frère lañ, donte ne ñoom ñëpp ay mbokk lañ, waaye chaque jour ay mbokk day am ñu bëggante trop, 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 trop. Loolu dafay am, Yàlla moo ko def. Léeg-léeg ay nit bokk ndey ak baay bañante, léeg-léeg ay nit bokk baay bëggante, léeg-léeg ay nit bokk ndey bëggante, léeg-léeg sax du ngeen bokk dara, kee pël la, kee séeréer la, waaye dañoo bëggante ñoom ñaar, kii du lekk bàyyi kenn ki. Loolu Yàlla tabaraka wa taala moo koy def, ndax arwaahu junudun mujandala, fama taarafaha ixtalafa, fama tanakaraha ixtalafa, kama qaala annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ruux yi bi ko Yàlla bindee, daf ci am yoo xam ne dañoo mbokkoo, ya ca xamante dañoo mbokkoo bëggante, ya ca wuute dañoo bañante mbokkoo wuñu. Noonu la Yàlla defee ruux yi. Yàlla dàq ja bindee ruux yi, jaxase leen, di leen dugal ci ndigg bàyyi Aadama, daf ci am yoo xam ne dañoo miinante, bëggante, soppante. Gis nga ruu yooyu soppante woon, moo tax képp koo xam ne daje nga ak moom ci kaw suuf nga bëgg ko, azal ngeen bëggante woon. Nga nekk ak moom, azal la woon. Nga ànd ak moom, azal la woon, ndax ca arwaax Yàlla. Boo dajee nit nga bañ ko rek, démb ngeen bañante woon avant tey. Waaye lan la ñu sant? Mooy ñu jéem a bëggante. Laa tadxulul janna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahaabu, ala adullukum bi shay'in iza fa'altumuhu tahaababtum, afsu salaama baynakum. Du ngeen dugg aljanna lu dul da ngeen a gëm Yàlla, du ngeen gëm Yàlla lu dul da ngeen a bëggante. Kaay leen ma wax leen benn mbir boo xam ne su ngeen ko defee yéen ñëpp ngeen bëggante, tasaare leen jàmm ci kaw suuf. Fu ngeen dajale, fu ngeen dajeetee, dee leen nuyoo: assalaamu aleykum wa rahmatullah, wa aleykum salaam wa rahmatullah. Dee leen nuyoo. Suñ bëggee bëggante rek nañuy nuyoo. Képp ku lay nuyu, waxuma an, waxuma loolu, assalaamu aleykum laa wax. Wal muslimaani iza tasaafaxa lam yabqa baynahuma zanbun illa saqata. Ñaari jullit bu ñu dajee saafoo, assalaamu aleykum wa rahmatullah, Waaleykum salaam mbokk, na nga def? Gëj naa la gis, mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka njaboot gi? Alhamdulillah. Ñoom ñaar bu ñu tàqalikoo rek, bàkkaar yi wadd na foofu ñu taxawoon, seen bàkkaar yi wadd na ñoom ñaar. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dee leen nuyoo. Kenn du la nuyu tout le temps, di la nuyu nuyu bu baax nga noonu ko abadan. Dafa am benn xale bu jigéen dañ ko doon takk. Li may wax ni ak léegi war na mat 30 at boobaak léegi. Ñu koy takk, mu yëgal ñu mariage am. Ñuy jógee fii jëm amoo trois dem ci mariage bi. Ñu ñëwee xamuñu kër gi. Ñu gis ay xale yu football, ñu ne salaamaaleykum. Xale yi daal bàyyi arrêté football, ñu waaleykum salaam. Ñu ne dañuy laajte fii benn mariage, yëgu leen ko fii ci quartier bi. Rek benn xale yi taxawal, benn xale mu ne ah kay aaye mooy ibaadu boobu mën a nuyoo, ku mën a nuyoo kooku la, moom la ñuy takk. Xoolal, xoolal, xoolal kooku. Allahu akbar. Xoolal melokaan bu rafet boobu xale yi xam. Di nuyu, di nuyu bay nuyu xale yu ndaw yi, ba xale yi xam ne kii ku mu romb da lay nuyu. Allahu akbar. Xoolal melokaan bu rafet boobu. Te loolu la ñu sant ñun ñëpp de. Bokk na ci màndarga yowmal qiyaam, assalaamu lil maarifa, ki nga xam rek ngay nuyu. Ba ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yi lu ci gën, dafa ne tut'imu taam wa taqra'u salaam ala man arafta wa man lam taarif. Yaa rasulallah, mbir yi lu ci gën? Mu ne ngeen di jox nit ñi ñi lekk. Ñu ne ko ak lan? Mu ne ngeen di nuyoo ku ngeen xam ak ku ngeen xamul. Koo romb, asalaamaaleykum. Xam nga lu tax tey sunu daawa jàllul? Munoo nekk ci koñ bi, koo romb di ko jaay maanaa man sunni laa ibaadu rahmaan laa, daal di koy romb. Ginnaaw suba nga ñëw naan ko lu mu lay wax? Boy, xoolal, taxawal ne yow da ngaa xam kenn ci quartier bi, yow duñ la gis dëj, yow doo dem ngénte, yow bokk ak ñun, yow dag ñuy romb mel na yow malaaka nga di dox la nga yow naan booy yàlla nee na xoolal bu ñu fontoo. Ah, yow yaa arrêté sa bopp. Il faut que nga jël xolu nit ñi ba pare, soo dajee ak ñoom, soo waxee ñu déglu la. Waaw, foog nga jël xolu nit ñi. Noo koy jëlee mooy nga jege leen. Ku la yëgal ngénteem nga dem, ku la yëgal ciitam nga dem. Waxuñu nga dem ci musique ba toog fa de, déedéet. Heure ngénte bi, heure tudd bi amul musique. Demal, boo paree nga dem. Même bu amee musique sax demal, boo ñëwee nga xëcc ko, ah man de damaa ñëwoon fekk, jox ko li nga koy jox, daal di génn. Ëllëg ak si biir loolu moo lay jural soo ko soxlaa nga woo ko mu ñëw, soo ko yëgalee mu ñëw, parce que diw ñëwoon na damay dem, man tamit waxoon na ma ko yàlla. Waaye ñun duñ def noonu, dañuy def ci koñ bi, duñ nuyu kenn, duñu faale kenn, duñu kii kenn. Benn bis ñëw rek nga ñëw naan qaala Allahu, mu ne la xoolal booy sa qaala Allahu yi tax ko. Waaye xam ngeen lan moo tax ñeneen ñi di woote gaa yi wuyu leen? Ñeneen ñi gaa yi dañuy woote gaa yi wuyu leen. Booy am nañ fi ak am nañ fi dara, booy na nga ñëw de, commencé di la xemmem loole fa nekk. Ah, parce que dañoo ñëw ba foofu wax la ko, fekk nañ benn xale bu jigéen bu mees mees yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, paquet yoo xamante ne sawaay ma ñëw boobu daaw bi dafa tàng, subhanallah, boobu dañoo tàng ba mel ne jahannama. Ma ñëw fekk xale jigéen ñi muuru toog, mën nañu cinq, ma ñëw nuyu leen, salaamaaleykum mbokk yi, da ngeen di am dañoo am benn conférence, Adja Binta Thiaw moo koy def, école Pa Ndiawar, formation la, na ngeen ñëw. Xale bu jigéen bu muuru bi xool ma ne ma waaw, ma yow lu tax boole woo ma ci yow, man dama dul jullit, ngay wax ak ñi bàyyi ma. Ma ne ah, def naa musiba. Ma ne ko wax nga dëgg de, maa juum, wax dëgg yàlla, waa ci nga bokk, wallahi damaa juum. Mais yéen ibaad yi nii rek ngeen def seen mbokk yi rek. Ma ne ko waaw, baal ma, dimbali ma rek, damaa juum, man mi maa juum, wax dëgg yàlla ci nga bokk. Te wax na wax, xam ngeen loolu dëgg la. Imagine ndeysaan conférence bi jot mu ñëw, wallahi ci conférence bi fa la dindee mees yi, fa la muuroo. Ba fii may waxee mu ngi ñëw xiyaamul layl tey, ñëw na tey xiyaamul layl démb fii. Boobaak léegi am na 40 ans, ñëw na tey julli ba léegi kolbaan ci bopp. Te bi mu muuroo daj na loo xam ne mburu daju ko ci biir fuur, génne nañ ko seen kër, lakk ay yéreem, kaamil bi mu mayoon, bi ma ko mayoon, yaay jël kaamil bi koo dugal ci duus. Wallahi ñu génne ko ci kër gi, muy fanaan ci benn terrasse, taw bi di taw ci kaw. Sama kër la doon ndékkee, fa lay añee, fa la doon reere ba guddi mu ne maa ngi ñibbi. Ndeke bu demee au lieu mu ne ma ci terrasse laay fanaan, Day ñëw rek lal sëram tëdd. Yal na Yàlla sàmm. Yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla won dëgg, mu wërsëgal ñu topp. Kon alhamdulillah, nu war a góorgóorlu bu baax a baax, yoral xeet wi, yoral xeet wi yërmande, yërmande, yërmande ak njëggal. Yoral xeet wi yërmande ak njëggal. Ñoo xam ne ñun ay wootekat lañ te waruñoo xool kenn di dem safara. Kenn, kenn waruñoo seetaan Yàlla di ko mbugal. Mission la boo xam ne wax dëgg Yàlla ci ñun la ko Yàlla gàll. Ñun ñi la Yàlla gàll, bu ñu xamoon suñu mission, danañ xam ne waruñu seetaan kenn dem safara. Donte ne metti na, waaye dañu war a nekk ay wootekat, muñ, muñ. Wa kazalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum. Noonu ngeen meloon ba Yàlla xëy daan leen di baaxal, noonu ngeen meloon. Ñëpp ci yéen dañ doon dem ay soirée di ba ay nit ñëw dajeeg yow, daawa la, waar la, yóbbu la ci xiyaamul layli yi, yóbbu la ci conférence yi, yóbbu la ci dars yi, yóbbu la ci tafsir yi, ba nga gis li nga gis. Kon yow tamit noonu ñu la sauvé, fexeel nga sauvé noonu ñeneen. Wala ñu toog nii rek, benn boroom xam-xam bu mag dafa ñëw dugg ci lislaam, mu ne: "Yéen jullit ñi, li ngeen am xamu leen ko, dëgg la. Yéen di ngeen xeex ak yonent Yàlla Muhammad ëllëg yowmal xiyaam. Ngeen yor lu mel nii, ngeen dem tëdd di nelaw, talu leen julli, talu leen àdduna bi." Benn boroom xam-xam yéeféer la, dafa xool télé rek, télé la xool, télé, mu gis Màkka ñuy julli, mu gis ni ñaa ngi wër, ñaa ngi wër, ñaa ngi dem Safa ak Marwa, ñaa ngi Zamzam, ñee ngi, ñee ngi. Ba ci yàgg rek ñu dégg benn nodd, Allahu akbar, Allahu akbar. Mu ne ñëpp ne teg. Mu ne ñi doon wër daal di arrêté wër gi, daal di ñëw rond benn rond. Ñi nekkoon Safa ak Marwa ñëw, ñi nekkoon Zamzam ñëw. Mu ne ñu organiser benn rond. Kenn waxul kenn: "Eh, taxawal fi yow, eh, puusal nii, eh, bankas tànk, eh." Nodd bi rek lañ dégg, ñoom ñoom ñu daal di rond wër Kaaba gi. Mu ne ñu toog 30 secondes, mu gis kenn moo ñëw. Li mbooloo mi di bëri, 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 ëpp nañ 1 million personnes, kenn moo ñëw rek. Su waxee rek ñëpp topp ko. Allahu akbar, ne nii ñëpp topp ko. Sami Allahu liman hamida, ñëpp siggi. Mu ne Allahu akbar, ñëpp sujjóot. Mu ne non, ñii bu ñu xamoon lu ñu am, gouverner nañu àdduna. Wala kenn mooy jiitu julli, bu ñuy julli, imaam bi mooy wax rek ñëpp topp ko. Fii lu mu fees fii ba su nit ñi déggee Allahu akbar, ñëpp topp imaam. Kabar na, Allahu akbar, ñëpp kabar nañ. Wala mu ngi jàng, ñëpp déglu nañ ko. Rukoo na, ñëpp topp nañ ko. Siggi na, ñëpp topp nañ ko. Sujjóot na, ñëpp topp nañ ko. Xoolal lii rek, xoor lañ nekk. Weer feeñ na, ñëpp woor. Weer feeñ na, ñëpp wori. Tey la àjjuma, joxuñu kenn convocation ne ko tey la àjjuma, soxla nañ leen jumaa ja 8 heures, na ngeen ñëw julli. Convocation. Kan lañ convoqué tey vendredi nga ñëw julli si? Xoolal loolu jullit ñi am, mais xamuñu ko, xamuñu liñ am. Wallahi buñ ko xamoon yilif nañ àdduna, mais maal asaf. Xoolal lislaam tey ni mu toll ci àdduna bi, amul ku ko jiite, amul ku ko jiite. Kee mi ngi këram toog, kee ngi këram toog, kee waa Sàmba la, kee ñoom Moodu la, ñee ñoom Ibra la, ñee ñoom, ñee ñoom, ñee ñoom, ñee ñoom, ku nekk kullu hizbin bimaa ladayhim farihun. Soo rombee benn mbooloo, ibaadu yi ñooy xiyaam quoi, xam naa ñoom la quoi, ñii ñooy xiyaam ñii. Nga romb ñeneen, ñee ngay tëgg di fecc. Nga romb ñee, ñee, ñëpp tàqalikoo, kenn xamul xew. Ku nekk ne yow yaa dem àjjana, ñee safara lañ jëm. Te amul ngeen conscience. Foog ñu nekk ay jullit, foog ñu bëggante, foog ñu nekk benn. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'daa fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Wala loolu du Alxuraan? Yal na Yàlla woon dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko. Yal nañu Yàlla woon neen, wërsëgal ñu sori ko. Ma bàyyi Cheikh bi mu jàngal ñu ay, insha Allah.
4, 11, 12, 13, 14.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
4, 5 ans. 7, 7 la. 7, 8, 9, 10. 4 la. 7, 8, 9, 10.
لقد كان في يوسف.
لقد كان في يوسف.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة، إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم، يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Allahu akbar.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
جزاكم الله خيرا. الله يبارك فيك. أحسن الله إليكم. Yal nañu la Yàlla fayal yiw. Sunu Borom subhanahu wa taala nee na: لقد كان في يوسف وإخوته آية للسائلين. Mu ne: ما زال السياق في قصة يوسف عليه السلام. Aaya yi dañul doomu ndey mbokk yi, di ñu nettali histoire yonent Yàlla Yusuf. Chaque jour ñu fàttali ne Alquran du téere barkeel. Alquran aw dundin la, système de vie la. Yàlla daf ñu jox téere bi globalement mu nekk suñuy loxo, suñu dundin yëpp ñu war koo teg ci téere bi, jël ko ci. Musiba bi ñu gën a dal tey ci àddina mooy téere bii di baaxal suñu àdduna, di baaxal suñu àllaaxira, ñu mujjël ginnaaw téere bi, suñu yoon ci téere bi, faale wuñ ko sax, xamuñu sax téere bi lu muy dox. 95 musulmans yi ci Sénégal, soo leen doon laaj Alquran, holko yahata, holko woni faandaare tellineede Alquran e mooɗon, heewɓe men njaabotaako namngal ngal. Ñëpp ci ñun boo leen doon laaj Alquran lu tax Yàlla wàcce ko, lan mooy jubluwaayu Yàlla jox leen Alquran, nit ñi kenn ñu bari ci ñun duñ tontu. Ñenn ñi dañ naan la waxee wala lay deera barkeelu la rek, xaaral ma raay sax daan ne nii ci kanam. Fan ngay gis gaa yi yoraan. Waaw, ndeysaan. Allahu akbar. Alquran mbokk yi du téere barkeelu. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات أفلا يتدبرون القرآن. Ñaata aaya la? فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Ñaata aaya la? Ñaata aaya la Yàlla di wax ne nañ gëm Alquran? ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Sunu Borom ne laqad kaana, ca dëgg-dëgg nekk na wala nekkoon na, fii Yuusufa, ci Yuusuf, wa ixwatihi, ak ay mbokkam, aaya, benn màndarga, ibra lissaa'ilin an axbaarihim. Yéen ñiy laaj histoire Yusuf, Yàlla nee na histoire Yusuf dafa war a nekk ci yéen kéemtaan, ibra. Histoire Yusuf dafa war a nekk ci yéen lu ngeen di def repère. Yéen ñi gëlëm, yéen xale yu góor yi gëlëm, nga xam ne tey li leen jombal Mooy rosa, cheveux indien, posé xef, posé sein, posé, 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 posé. Yéen xale yi góor yooyu, loolu jombal. Suuratu Yusuf aaya li saa'iliin, yéen aaya la pour yéen. Waaw, yow mi bëgg a yar say doom, suuratu Yusuf aaya la pour yow. Yow mi nekk baay ci biir kër gi, suuratu Yusuf. Yéen ñi nekk ay doomu baay, suuratu Yusuf aaya la pour yéen. Suuratu Yusuf aaya la pour tout le monde. Yàlla moo tax Yàlla mu ne: laqad kaana fi Yusuf wa ixwatihi aaya lissaa'iliin. Yéen ñiy laaj, wa ma kaana lahum min ahwaalin gariba. Histoire Yusuf la fa nekk ci ay mbir yu doy waar, ay mbir yu yéeme, yu kéemtaane. Yéen ñooñu, suuratu Yusuf kéemtaan la ci yéen. Ndeysaan, ixwatal iman, assaailuuna man yatawaqqa'u minhum su'aal an il mawaa'iz wal ibar wal xikam, wal arab yastacmiluuna haza fi asalibihim litashwiq, kama qaala Samawal. Nee na kii laaj mooy ki nga xam ne mi ngi xaar di tontu, di xaar tontu. Foo gis kuy laaj, la muy laaj, Alquran ne: amma yatasaaluun ani nabai dala ci hum fihi muxtalifuun. Tontu yi commencé: kalla sa yaalamuun, summa kalla sa yaalamuun. Yàlla commencé wax lim def: alam naj'alil arda mihaada wal jibaala awtaada wa xalaqnaakum azwaaja. Gis nga, di la wax lim def. Loolu mooy réponse yi. Da ngay laaj xabaar bu mag bi, Yàlla mu ne maa lay tontu, jeex na tàkk. Wa yasalunaka ani ruux, quli ruux min amri rabbi. Wa yasalunaka ani saa ka annaka xafiyun anha. Wa yasalunaka ani saa ayyaana mursaa. Chaque jour boo gisee kuy laaj, li muy xaar mooy ñu tontu. Moo tax ñi bu ñu laajee ci histoire Yusuf, mu ne ñoom ñiy laaj mooy ñi nga xam ne dañuy xaar tontu gi, mu nekk an mawisa, mu nekk ak waar, wala mu nekk ak ibra, lu nit di daytalu dégg ko rek daal di comprendre. Nee na arab yi ak wal xikam, nee na arab yi ñoom dañ doon utiliser méthode boobu, asali li tashwiqi. Pour lan? Pour yow mi nga xam ne yow la ñuy waxal, nga ne tekk di déglu. Nit bu buggee waxtaan ak yow, poser la question, lu muy xaar? Nga répondre. Damaa bëgg waxtaan ak yow, mais balaa may wax ak yow, dama laa bëgg a laaj ndax yow da ngaa woor wala wooroo. Yow dama bëgg waxtaan ak yow, mais balaa may wax ak yow, jullit wala doo jullit? Mu ne la: ah, man ma tudd Abdallah, nga naa ma ne jullit, sama carte d'identité ngi nii. Ma ne ko: non, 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 yow doo jullit. Mu ne: billaahi jullit laa, mooy jullitu billaahi. Xam nga dafa am mbasin bu ñuy jaay ci marché bi. Balaa ngay gëm ne mbasin la, borom ki lay jaay ne billaahi mbasin la. Mbasin billaahi moom la gaa yi tuddee mbasin billaahi. Boo ko fóotee, perte nga. Xam ngeen mbasin billaahi, est-ce que xam ngeen? Ana, ah, am na mbasin billaahi. Balaa ngay gëm ne mbasin la, waa ji waat. Waaye est-ce que ne sëriñ mbasin la? Mu ne billaahi mbasin la. Xam nga ne jullit bu dem bay waat naan billaahi jullit laa, kooku des na de. Wala yow xanaa doo jullit? Waaye tax nga may laaj loolu? Ah, mais li nga def nag, mu ne la xaaral, xaaral, daal di génne carte d'identité bi ne la wala nga gis Abdallah. Ah, Abdallah di lañ fi bind. Mu ne la billaahi jullit laa, sama papa jullit la, sama yaay jullit la. Waaw, man gënoo maa gëm Yàlla, man jullitu billaahi. Allahu akbar. Comme basin billaahi. Jullit jarul waat. Billaahi jullit la, jaru ko. Jullit boo ko gisee rek nga xam ne kii jullit la. Xoolal saxaabatul kiram, dañoo nekk ay jullit ba Yàlla moo leen taggal boppam. Muhammadun rasulullah wallazina maahu ashiddaa ruhama taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuna fadlan min Allah wa ridwana wa simahum min asari sujud. Allahu akbar. Ndeysaan, Galool gaa yi doon Aboubacar bu ne tëll ñu ne haada saahibu rasulullah, ndax niñ ko xàmmee. Jullit jarul waat. Sa comportement, sa col, sa melokaan, sa kàddu, ñu xam ne kii jullit la. Innahu muslim, kii jullit la, muslim. Gis nga tubaab yi sax ñoom dañuy xàmme jullit. Tubaab yi nga xam ne amuñu diine, ñi ci ëpp dañuy gis kenn rek ñu ne kii muslim. Am na benn phénomène bu am fan yi, est-ce que si yéen a ngi koy seetlu? Ah, joueurs yi nekk Europe nga xam ne dañuy football, su ndogu jotee dañuy arrêté match bi, joueurs yooyu ndog. Sénégal ñuy dàq ay joueurs parce que dañoo woor.
C'est grave.
Déglu leen li ma wax de, ay joueurs yu woor Sénégal ñu dàq leen, ay joueurs yu woor Europe joué, arbitre bi day arrêté match bi, ñu may leen ñaata?
30 secondes.
Pour ñu dog. Dugg ci dugg ñëw nii ci, ah, ñoo jox leen seen tàndarma, jox leen ndox, ñu kii, jox leen pomme banaana, ñu lekk, dugaat ci match bi. Laa Sénégal nga woor ñu ne la gën doo joué, ngay jàng gëm Yàlla. Ah, la mais ñun est-ce que ñu ngi xool suñu bopp?
Non.
Est-ce que ñun réellement li ñuy wax ne ñun jullit lañ dëgg la? Nga gis jullit buy dàq jullit, ah, da ngay jéem a, da ngay gis sa waa ji sax mooy recruter fi ñuy liggéeyee. Ana ñu woor? Ñu ne ñu mooy taxaw leen nii. Ana ñu woor? Ñu ne ñu woor, waxal doo tudd yow. Nga gis waa ji, ah waaw, war ma ne daal di non non, woor ma, maa ngi ne. Moo tax ñu ne waa jooju kooku ndaw soos yor iPhone naan day maye iPhone pour naan. Ma ne kooku bu ñëwoon fii, wallahi, wallahi, bu indi woon 16 21 iPhone dana jeex. Dana fekk fii ku woor bañ ne suba la julli gi, bu ne ko dogal iPhone a ngi nii mu naan. Ñii yéen, est-ce que dañ mën a imaginer loolu? Angleterre ñuy arrêté match, compétition yooyu nu ñu grawee, nga xam ne daanaka Ab yàlla lañ ko def.
En direct. Si télé bi.
En direct, ñëpp di gis. Arbitre day siffler. Bu dee Turquie moom, wallahi dañuy julli jot, dañuy nodd ci stade bi, ñu julli, continuer match bi.
Allahu akbar.
Ah, yéen waa Sénégal, nit woor ngeen dàq ko, bu julli jotee, ay bu arbitre bi waxoon ñu ne la la mu ne dañuy julli. Arbitre boobu loolu ko defee. Kooku kay xoolal, dañ koy yóbbu conseil d'arbitre, ne ko yow demal Arabie Saoudite, demal, demal, yow de ko yow Màkka nga mën a dund, mënoo dund fii, la lañ lay wax quoi. Waaye booy bi day gëm-gëm lu quoi. Voilà, ñun gënoo ñoo gëm, dañuy def door match bi ba pare doog a julli dala, mais dañ lay may de, dañuy jàng-jàng yi ba pare doog a julli. Wala sax yenn saa ñu ne jàng yee gën a foor julli yi. War nañu xoolaat suñu bopp. Affaire bi du ay waxi kese de. Li ma waa ji doon wax yéen, tubaab bi danañ leen raw àdduna, raw leen àllaaxira, wallahi dina nekk dëgg. Àdduna raw nan. Nee na ma, gis nga yéen africain yi nii, yéen ñii, ni ngeen rawee golo yi la leen tubaab yi rawee. Wax na dëgg, wallahi wax na dëgg. Ñun li ñu rawee golo yi, loolu lañ ñu tubaab yi rawee. Te dana ñu raw àdduna nag, nar ñu raw àllaaxira. Imaginer ki nga xam ne dafa woor, nekk ci compétition yooyu ba pare, timis jot, ñu may ko na dem ndogu ndeysaan, parce que dafa woor, parce que wax na leen ne bu timis jotee na ngeen arrêté match bi, damay ndog, sinon damay génn ci terrain bi. Moo tax boobu ñu jullit yi ñoom ñooy teg seeni sart te dañ leen koy defal.
Waaw.
Match bi jot, arbitre bi sifflé, taxaw ndeysaan, waa ji jot jot, ñu jox ko ndoxam mu galax ndiku, def li muy def, lekk ay tàndarmaam, yéeg banaanaam, duggaat ci terrain. Ay, xanaa foofu Makka la, Angleterre.
Londres.
Londres. Laa ilaha illallah. Ñun fii ci jamono boobu nga waxuma sax ndogu de, waxuma ndogu de. Ànd naa fi ak benn chauffeur taxi barki démb rek, ñu romb ak forox caaye, gaa yi wër, gaa yi wër ko forox caaye 10 heures. Ma ne saa waay, salaamaaleykum, ma ne ko waaw, mu ne ma moom kii de ñett lañ woon sax, kenn kay ñaar ñi jeexal nañ, kii moo des. Waaw, fii ngay gis sénégalais yi ba pare lu gën a rus lu gis taxaw ci mbedd yi di tux, fekk yow wooroo, doo yow doo sax nëbbatu.
Sax la bëgg. Fii nii, fii nii, fii seng yi nekk nii ci kanam, a def benn mbaar boo xam ne gars yi foofu la ñuy añee, fii ci kanam. Boo tourné nii seng yi, loolu jaadu na ci bëccëgu weeru koor, ay nit di jaay añ, ñii di zibile, ñun wooruñu, di ko manifester. Ah, wooruma fan woor, loolu diine la. Dañ leen xoolaat suñu bopp. Mbokk jullit yi, yéen ñi laaj histoire Yusuf, laqad kaana fi Yusuf wa ixwatihi aaya lissaa'ilin is qaalu la Yusufu wa axuuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Mbokk Yusuf yi dañoo dajaloo, ñu daal di wax is fàttalil qaalu ba ñu waxee la Yusufa, Yusuf mi, wa axuuhu ak frère am Benyamin, ñoom ñaar ahabbu ila abina, suñu baay ñoom la gën a bëgg, minna ci ñu. Xoolal, ñoom jar na leen mbir mi, ñor na leen bañ koy waxante seen biir. Yemuñ ci, ñu woote en famille seen biir néegu yaay, ñu ne ñun sunu papa ñaar ñee la gën a bëgg ak ñun. Di suuraa lan la ñuy def, yan pexe lan la ñuy utiliser, ah, lu tax paa bi gën leen a bëgg? Te du loolu de, paa bi du question daf leen a gën a bëgg, mais ñii ay paa lañ, ay mag, ay ponkal, ñii ñaari xale lañ te seen yaay dee na. Paa bi lu muy def? Gisatuñu ndey, amuñu ko leen jox ñu lekk, amuñu ko leen jox naan, moom mooy def lépp. Mais ñaar ñooñu foog mu toppatoo leen. Wax naa leen démb, yaayu Yusuf ñaari yoon la am doom. Premier bi mooy Yusuf, te problème bu garaaw la ci am. Ñaareel bi mooy moom gisul sax doom ji, bi doom ji di génn boobu la génn àdduna. Imagine ñaari xale yooyu, métit yooyu, coono yooyu, tumaranke yooyu, nga xam ne amuñu yaay. Yusuf sax papam daf ko mujjoon jël jox ko benn bàjjanam na ko yar, benn tànta, benn bàjjanam bu mu bokkal, benn sëru Yaqub la ko mujjoon jox. Ah, loolu ngeen doon dégg biñ ne Binyamin dafa sàcc, ñu ne bu sàccee frère am sàccoon na benn ceinture, ceinture Ibrahima la woon bu mu doon takk. Bàjjan ji mu daal di koy gis, daal di koy takk ci ndiggam, ni xale bi gisee dara rek takk ko ci ndiggam, dem ak moom, ñu koy wër, ndeke moom moo ko takk, daal ci wàcce yéreem, xamuñu. Ñuy wër ba gis ko ci moom, ñu ne ko yow sàcc la, fekk sàcc. Mbir yu mel noonu, xale yooyu condition yi ñu doon dund, seen baay bëgg leen, di leen toppatoo, frère yi jàpp ne ah, kii ñaar ñii la gën a bëgg ak ñun, te ñun usba, ñun mbooloo lañ. Jamaa ishum ahada ashara, ñoom 11 lañ woon, ñee nekk ñaari nit, ñaari nit ak 11. Yéen ñaar ngeen, ñee 11 lañ. Ba pare nekk ay mag, ba pare nekk ak seen baay, nekk ak seen ndey, ñii gisuñu yaay. Dëgg-dëgg kenn fii ci ñun bu doon ñun la, comportement boobu nooy def ak xale yooyu? Da nga leen di bàyyi sa ñaari doom yi, da nga leen di sànni? Déedéet, da nga leen di toppatoo. Suñu waree dem école da ngay jàpp yóbbu leen, bu ñu waree sang da nga leen di sang, suñu waree lekk da nga leen di lekk, suñuy séddale dara foog nga fàttaliku leen, parce que ay xale lañ te nekk ñu fi. Lu tax? Parce que seen yaay bi leen waroon defal loolu, seen yaay nekk. Kon papa ji foog mu jël ci ñoom ñaar yëpp, foog mu jël place yaay ji, waaye foog mu jël place. Léegi nag mag ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ci kër gi, gis xale yi ñoo am accès ci paa bi, ñoom lay waxal, ñoom lay waxtaanal, ñoom ñu daal di dajaloo ne yéen xam ngeen lu xew, paa bi ñun bëgguñu, paa bi bëgguñu de. Lu tax paa bi bëgguñu? Parce que paa bi duñu wax ak ñun, paa bi ñee lay waxal, paa bi ñee lay fab, paa bi ñee lay boot, paa bi ñee lay reetaanandool, paa bi ñee lay lekkandool. Man am naa frère boo xam ne benn jour la ko sama papa dóor ci boolu lekk, paa bi génn na àdduna, ñoom ñaar bokkatuñu bool. Fi ñu tegee bool bi ne ko kaay lekk, parce que paa baa ngi toog, day dem ci jigéen ña toog foofu. Paa bi ne ko yow góor buy lekk jigéen la fii laay lekk, du lekk ak paa bi, parce que benn yoon la ko dóoroon, kurus la ko dóor, kurus ci bopp bi, kurus bi daf ay per daal di wàcc, parce que ni mu doon lekkee, paa bi dóor ko kurus bi. Keroog la araamal lekk ndox paa bi.
Day am yenn saa yi ci famille ñoo xam ne dañuy ragal seen papa wala dañuy rus paa bi wala. Mais imaginer xale bu ndaw, xale bu ndaw ñeme naa ñëw fekk papaam di lekk sax mu dugg ci biir bool bi ci yoonam, wala mu ñëw nii nii, bool baa ngi nii, mu ñëw toog ci kaw paa bi, nga xam ne paa bi doon sax mun a lekk, parce que xale bu ndaw la. Léegi nag ponkal yi, paa yi, grand yi, bu ñu gisee loolu ñu ne kii def ñoo ko def. Loolu xam ngeen ne erreur la. Kon frère Yusuf yi erreur bu rëy lañ def. Waaye nag bu leen fàtte, seytaan moo def loolu pour yàq diggante bi, pour yàq kër gi, parce que ñoom ay doomu yonent lañ. Kon foog Iblis ñëw bëgg a yàqal yonent boobu, waaye bëgg a détourner ay doomam, bëgg leen féewale. Mbokk yi ci Yàlla, ñoom ñu ne Yuusuf ak rakkam ahabbu ila abina, sunu baay moom la gën a bëgg, min naa ci ñun, te wa nahnu usba, te ñun dëgg-dëgg ñun mbooloo lañu. Naka ngay jëlee ñaari nit bàyyi 11 nit? Inna abana, gis ngeen xarfu inna lañ utilisé, dañ ko dëgëral. Inna abana, ana ñu jàng fi, ñu jàng arab, ñu jàng fi arab, ana ñu élèves yi? Lan moo tax mu ne aba, waxul abu, waxul abi? Ah, inna xarfu nasbin wa tawkiidin. Ah, loolu ngeen jàng. Moo tax mu ne inna aba. Bu doon kaana lu muy wax? Ah, kaana abuna. Bu doon fii lu muy wax? Abina. Gis ngeen xarf yooyu, mu nekk day liggéey liggéey. Inna abana, sunu baay, ñu ne la fi dalalin mubin. Démb ñoo ngi doon jàng mubin ci seytaan aduwun. Xoola ñoom li ñu wax, inna abana, ñu ne la fi dalalin, suñu papa dafa réer, ku réer la. Yemuñ ci ne paa bi daa réer, waaye ñu ne réer koo xamante ne ñun ñëpp ñoo xam ne paa bi daa réer, mubin, paa bi dafa dof. Waaw, loolu gars yi booy di wax, paa bi con la quoi, paa bi du nandite quoi, non paa bi seer la quoi, non paa bi xamul nu mu demee quoi. Yooyu la booy di dóor, yooyu ngeen di dóor fii. Nga gis ñaari frère yi, non non non, allo, non paa, waaye paa bi ne non non, paa bi comprendre quoi, non paa bi seer la quoi, foog ngeen wax ak moom. Kan mooy seer? Sa baay. Waaye paa bi dafa con quoi, paa bi xamul nu mu demee quoi, non paa bi foog ngeen wax ko dëgg. Xoolal, xam nga la man dama naan tat sax wax ko raay. Ah, dem toog yàmba ba ñëw nag ne paa bi ne naa ne xoolal, gis nga tey naa la wax ngeew, yow ngeew laa la. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu may wax ni gis ngeen ko wala gis leen ko?
Gis nañ ko kay, jaxra.
Dund ngeen ko wala dund leen ko? Du jeex. Nga gis ko wax tat laay def wax paa bi ngeew. Waaw, yow bi nga normalé munoo wax dëgg, nga ne da ngay man di wax dëgg. Loolu la mbokk Yusuf yi di wax ni mu ngi ni réalité bi benn la. Waaye wax leen paa bi dëgg, paa bi da ngeen ko ragal, man nag ragaluma ko, parce que man yaakaaruma ko. Ah, xanaa tey, xanaa tey, xanaa tey nga ko yaakaaru. Démb bañ lay bopp di la fab ngay uweewee guddi di yuux, paa bi bu nee nii nii ba sonn mu ci dara, mu ne yaay waaye am waay man sonn naa, damay xëy suba. Boobu de moom yaakaaroon nga de. Tey nag ndeysaan am nga ndomba tànk, am nga daraja, am nga benn martaba, ngay fuuy fuuyu. Benn waaye daa am alal ju bari, réew ba dof, ñëw fekk papaam toog, mu ne ko dama laa soxla. Paa bi ñëw toog, mu ne mu jox ko cahier 100 pages, ne ko damaa bëgg lépp loo ma musoon defal nga bind ko fii ma fay la. Paa bi ne ah, mu ne wëy xoolal bul fàtte kuus yi, affaire yi cahier bi xoolal bul fàtte dara lépp booy góor gi dooral dama koy waay xoolal. Je suis largement morning morning. Paa bi ne nday mu ne kaay wax ak sa doom. Yaay ji daal di ñëw ne lan la?
Ah, déglu lu ma wax, nee na kaye bi nañ bind liñ ko defal yépp mu fay ñu. Allahu akbar. Yaay ji xool ko ba ñaane waa man de xam nga lu ma bëgg, nga dugal ma ci sa biir bi rek 9 weer ma nekk foofu di la tulli di bërëngu ba mu nekk 9 mois ma génn. Loolu la nga bëgg, dugal ma sa biir bi ba ma am 9 mois ma génn. Waaw, bu ñu ne waa léegi sa yaay moom bu paree loolu, boo defee loolu ba rek nga ñëw, man tamit ma wax lu ma ah maa ngi jéggalu quoi, jéggalu, maa ngi jéggalu. Xam nga penalty bi gën a garaaw Sénégal mooy jéggalu. Da ngay demee ba pare ne yow yaa jéggalu, jéggalu quoi, jéggalu. Waaw, maa ngi jéggalu quoi, waaw, bëggoon ngeen jéggalu quoi, vraiment comprendre ma woon quoi, xaw ma woon ne affaire bi nii la quoi. Ah, yaakaar nga ne mën ngaa fay sa ndey ak sa baay? Kan moo mën a fay ndey ak baay? Amul ci kaw suuf mën a fay ndey ak baay. Benn xale bu jigéen nee na yaay yow danga ma jaaxal. Moom nag dafa muuru nag ndeysaan, muuru mu bëgg yaay ji muuru. Yaay ji day jouer théâtre, théâtre kat bu mag bu jigéen. Ay doomam yëpp ñun lañ nekkoon. Xale bi nag ndeysaan am na ngëm Yàlla, day muuru. Wax na ba sonn yaay ji ba ñu muuru. Benn bis rek mu attaqué mère bi histoire: yow yaay, yow loo tere muuru, say bon yi ngay sol. Ah, yaay yi ne wee bu dee sagar laa sax maay sa yaay, maa la ëmboon, yemal. Mais même bu dee sagar laa, maay sa yaay, maa la ëmboon, respecté ma tuuti. Xamal ni ngay waxee sa yaay. Même sa yaay bu dee bon la, moo la ëmb. Sa papa même bu dee bon la, mooy sa baay, moo la jur. Mooy foog nga respecté leen. Xala Alxuraan su ko doon dund du ñu am problème. Yàlla mu ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma, waaye fala tutihuma, waaye wa saahibhuma fi dunya maarufa. Wala loolu daaye sa papa ak sa yaay ñu ne Yàlla nee na même buñ dee dañuy bokkaale, même buñ dee bokkaale kat, suñ la nee kaay bokkaale, bul bokkaale, waaye bul taxaw ne bokkaale wu ma, bokkaale nag déedéet, bul def loolu. Xoolal, waaw papa, waaw lu tax ñuy def nii? Ah, parce que lii moom wax ji nooy ngay wax ba génn ci. Mais ñoom bu ñu la meree ci loolu sax, Yàlla mu ne wa saahibhuma fi dunya maaruf. Lan mooy baatu maaruf? Baatu maaruf mooy lan? Defal lu njekk. Sénégal da ngay ne ñu ne waaw sa papa buy naan sangara sax da nga ko war a jëndal sangara. Loolu wanaay la, loolu diina de. Yow kay bu la ñaanee xaalis nga koy jox, waaye dem jënd li sangara, ne ko déedéet, man du ma jëndi sangara parce que sangara sama diine dafa ko tere. Xaalis nag ak nii yaa xam loo jënd, kon xaalis laa la, mais amoo droit dem jëndi sangara de. Nga dégg ñu ne booy julli bu la sa jëkkër woowee da ngaa war a dagg julli gi dem muy ji. Loolu ba aay la. Sénégal ak ñoo di am diine. Booy julli bu la sa papa woowee da ngaa war a dagg julli. Loolu fan lañ ko bind? Sa jëkkër bu la gërëmee àjjana nga jëm. Yooyu fan lañ ko bind? Sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan. Ñun dañoo yor diine boo xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan, amul fenn. Mbokk yi, mbokk Yusuf yi nee nañ seen papa dafa dof. Inna abana la fi dalal. Bu ñemoon ci dalal rek maanaam, mais ñu ne mu biin dof la boo xam ne ñun sax xam nañ ne kii góor gi dafa kon dof la. Yow paa bi ngay waxal, non, paa bi kii góor na bu yàgg. Sa papa léegi ndeysaan ngay wax sa papa problème, sa xarit yëg ko, ñëw di bëgg a régler problème bi ànd ak yow, ah ne la non baalul paa bi. Waaye ban baalu? Waaye paa bu con bi man yaa ma bind, ah waaye paa bi waaye waaye xoolal ndeysaan, allahu akbar. Te ndeysaan soo xoolee loolu yëpp paa bi sa jàmm la bëgg, lim lay tere wala fi mu lay wala fi mu lay wala sa jàmm la bëgg. Te ndeysaan gis nga situation bi bu mettee rek léegi ñu woy sa papa, te moom su ñëwee sew, te moom su ñëwee mbokk yi, allahu akbar, sama doom la de, wallaay sama doom la, doom la. Benn waaye dafa sàcc ci koñ, ci koñ bi la dëkk, mu dem sàcc ci koñ bi, ñu jàpp. Balaa gaa yi di xam ne kii ci koñ bi la dëkk, fekk yeew nañ ko ci pot lampe bi, dóor ko dóor yoo xam ne ba muy perdre connaissance. Ñu woy papa ji ndeysaan, ñu ne ko jàpp nañ diw, dafa sàcc, yeew nañ ko ci pot lampe bi, dóor nañ ko ba diggante dund ak dee la nekk. Paa bi daw solul dàll, ñëw xool ko muy moom rek, paa bi xëm. Paa bi noonu la xamee. Quelques jours booy bi dee.
Bu ma kenn wax fii nag xam naa ko. Waaw, nañ noppi mu jàll. Ndeysaan, paa bi loolu moo ko jàpp, paa bi loolu ko jàpp. Ndeysaan, ni mu gisee xale bi niñ ko def, dóor yi metti yooyu, deret ji niñ ko sangee, oh, looloo jàpp paa bi. Paa bi tamit daal di faatu. Nit mënul fay baayam, nit mënul fay ndeyam. Soo tabaxoon château, soo leen yóbboon ci ay, soo indi woon, soo dara, mënoo leen fay abadan. Kenn ci ñun mënu ko, kenn laa wax mënu ko, kenn mënu ko, kenn. Sama doomu jigéen dafa am doom, ñu paqueté ko, ne ko dama seen kër nga noppalu. Mu ñëw, ñun dañuy xëy, mais guddi gi xale bi du nelaw. Ndeysaan, ñun ñooy jël di fab, di fab, di fab. Bu toogee guddi gi nelawul, bu ma déggee ma ne ko indi, mu jox ma, ma ne ko demal nga tëddi. Ma gàddu di wër saal bi. Mu ndeysaan benn fajar mu ne yaayam si ti ti ti, man mbaadu nii laa meloon. Sa yaay ne, yaayam ne ko yaa ko yaa ko gënoon garaaw kii. Mu ne kon man yoreel naa leen àq de. Gis nga, man mbaadu nii laa meloon. Yaayam ne ko yaa gënoon garaaw sa doom. Mu ne allahu akbar, baal leen. Gis nga doomu aadama, balaa ngay xam sa baay lim daj ci yow nga am doom. Fekk amoo doom doo xam sa papa lim daj ci yow. Gis nga ni nga bëggee sa doom, noonu la sa papa bëggee woon. Yow da nga am doom bëgg ko, suñ la woon reyal sa papa nga rey doom bi, sa papa ngay rey. Ndax da nga naan sa papa, pourtant sa papa noonu la la bëggee. Ni nga bëggee kii noonu la la kii bëggee, parce que yow kii nga jur, moom kii la jur. Allahu akbar. Waaye yooyu yëpp dañ ci dul bàyyi xel, bàyyi utiliser yenn saa yi ay termes yoo xam ne ci suñu digganteeg suñu papa. Yenn saa yi nga wax nga gis ku tiim papaam saaga ko, wax ko lu ñaaw, wax ko lu bon. Yenn saa yi nga gis ku rey papaam, dóor papaam yat mu dee. Ñaata yoon ngeen ko dégg Sénégal? Rey papaam ba pare tëmbal ko ci teen. Ñaata yoon sotti papaam essence taal ko. Am na koo xam ne bëgg donn rek, bëgg donn, bëgg xaalis, bu mu demee Europe la reyee papaam pour bëgg donn, pour bon noonu rek de. Police ñëw, gendarmerie ñëw, di enquête, di enquête, bañ jàpp ko, moo rey paa bi ngir bëgg donn, jël alalam dem. Loolu ngeen defe ne lan la? Mooy lii mbokk Yusuf yi wax, inna abana fii dala. Xoolal baatu dalaal ni yéen ñi jàng arab ni mu grave, nit tiim baayam naan ko inna abana la fii dalaal. Yemuñ sax daal, waaye dalaalul mubiin. Mubiin bu xam ngeen mooy lan démb waxoon naa leen ko. Yemuñ ci loolu, ñu ne léegi lan mooy solution pour terrain bi vide? Uqtulu Yuusuf, rey leen ko. Pour daal solution ñu am ko mooy xale bi dañ koy éliminer, dañ koy rey. Su la àdduna jàppee ba ngay rey koo bokkal, koo bokkal baay, koo bokkal ndey ak baay. Yenn saa yi nga dégg ñu ne mag ji moo rey rakk ji, rakk ji moo rey mag ji. Ah, ñaata yoon ngeen di dégg loolu ci biir Sénégal? Jarbaat bi moo rey nijaay ji, nijaay ji moo rey papa jee rey doom jee rey, ay mbokk yi jege ñaari nga gis ñiy rey, ku nekk di jéem a rey sa moroom. Uqtulu Yusuf, rey leen ko. Yemuñ ci loolu, ñu ne awitruhu ardan, wala ngeen sànni ko ci suuf soo xamante ne bu ngeen ko fa yóbbee sànni ko, jamais mu daal di dellusiwaat. Soo amee muus nga bëgg dootul des ci kër gi te bëggoo koo rey, bëggoo koo posone, nga dugal ko ci saak, nooy def? Da nga koy dugal oto, nga dem ba nga xam ne fu mu dul ñëwaat, nga sànni ko ci àll ba ñibbi. Waaye yenn saa yi bu dee yenn muus la dañuy ñëwaat de. Da ngay ñëw rek mu ne la nga da ngaa mënal dara yow, waaye yow ki la fi indi moom moo fi indi, nga ànd ak ma fi jële, da ngaa moom gàlle bi. Nga ni laa ilaha illallah, kii de muus bi. Waaye mu ne la man la kay, da ngaa fi moom, yaa moom dëkk bi. Waaw yow rek moo fi mën a génne, yow fii laay toog. Nga bàyyi muus bi mu toog jàpp njàmburam. Nga am xaj génne ko, xaj bi ñëwaat. Nga am muus génne ko mu ñëwaat. Yaa nga moom kër buy génn waay. Loolu la lay wax, da nga warul dégg rek, da nga war a mun a la nga yow nga def ne ngeew laa fekk, dafa ne moom moo gàlle bi. Maa yow ñoo fi yem, ki la fi indi moom fi indi. Waaye yow man waxuma la nga yekkal ma, mais boo lekkee ba pare ma ñëw lekk. Est-ce que xam ngeen ni muus kenn war koo génne ci kër? Xam ngeen loolu? Ah, innahu tawaafiina min ahlikum. Yonent bi nee na muus dafa bokk ci waa kër gi. Ni nga amee doom mu ne ci kër gi, noonu la muus bi bokkee ci kër gi. Muus kenn war ko génne kër. Innahu tawaafiina min ahlikum. Muus léppam dafa laab. Muus du sobe. Leer na wala leer na? Muus du sobe comme xaj.
Xaj ñetti xaaj la. Boroom xam-xam yi dañu ne xaj am na lu laab, am na sobe. Ñetti boroom xam-xam yi dañoo xaaju ci xaj ñett. Dafa am ñoo xam dañoo gis xaj lépp laab, am ñu gis ne xaj dafa am lu laab, am ñu gis lépp sobe la. Nuróowul ak muus. Muus nag, yonent bi nee na innahu tawaafiina min ahlikum. Muus day wër ci kër gi la bokk. Kenn amul droit di ko dóor yat, di ko posone, di ko mën nañ koo dàq nag, xëy na bëggoo kër te xëy na ñun ni ñu nekkee ay africain di dund ak rabu àll yi moo tax. Mais xool leen tubaab yi, muus bi dañ koy utal néeg, utal koy bool, utal ko fu muy lekk, utal ko toilette. Muus mi day dem bay ubbi robinet di naan. Muus mi bu duggee ci oto bi xam na fu muy toog, day ñëw toog place am, ñu takkil ko seen biir, mu ne nii. Bu wàcc jotee ñu tekki, muus mooy wàcc. Muus mi bu ñu duggee ci kër gi, muus mi xam na fu muy toog parce que dañ ko yar. Waaye ñun, booy ana mol yi ñu rëbb muus yi, booy ana lance-pierre yi ñu, booy muus bi dafa ko fekk muy nelaw, ma door ko benn mbolde. Gis nga ñun lool, ñoom loolu ñu yaree, ñàkk yërmande lañ ñu yaree. Ñee xoolal rabu àll yi nii, ñu gis xaj, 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 laa ilaha illallah, xaj boo xam ne moo ëpp nit njëriñ ci kër. Fas, xoolal ni ñuy rawee, ni ñuy yare. Xoolal ñun fi borom sareet yi, xiir lañ ñëw way caw fas bi boo fas kii yi yàqu, bagage yi yàqu. Suñ koy wàcce, fu ñu koy gaare ci naaj bi, duñ ko defal sax mbaar. Naaj bu tàng jër ba kenn ñemewul toog ci naaj bi, nga gis fas bu ci taxaw wala bu ci tëdd, wala ñu jàpp ko sëf ko, sëf ko, sëf ko. Te yow ku la sëfoon lii nga dee, nga jàpp fas bi sëf ko loolu. Ñun dañoo ñàkk yërmande ci rab, dañoo ñàkk yërmande ci lépp. Loolu tax tubaab yi raw. Da ngay gis ay xale yu jàpp benn muus di ko dóor ay xeer ba muus mi dee, surtout doomu muus yu ndaw yi nii. Beneen bi ci gën a dangereux nag, muus bi day am doom ci kër gi, nga gis mère bi ñëw ne yóbbu leen ma ko ca mbalit ma. Ñu jël 12 muus yu ndaw, 12 muus, def ko ci sac, dugg ci biir stade bi, ne ko yalax yalax ci naaj bi, dem ñibbi. Yow ku jëloon sa doom liir sànni ko ci stade bi, nu muy def? Nu muy def? Ana yërmande gi? Ana yërmande gi? Ana yërmande gi? Nga jël doomi jàmbur sànni ci àll bi, nga jël say doom denc. Ñu ne am nañ yërmande. Ñun daal leen lañ yërëm, leen mooy xar. Xar de yërëm nañ ko, xar moom, ndax xam na ne danañ lekk. Boo ko yërëmul bu dee dangay perte. Nga yërëm nag sax yërëmuñ ko, ndax ñemewuñ ko, ñemewuñ nag moo tax yërëmuñ ko. Nag moom xam na bu la jekkee da lay rey, moo tax koy teg, yërëmuñ ko. Am maa xar ay may ngeen xar yi ñu lekk, may ngeen xar yi ñu naan, yéen tey la dimanche, sang leen xar yi ye rek. Am na ci xar yoo xam ne sax léegi façon xar yoo xam ne xar yooyu ñoo gën nit ñi ci biir kër yi. Benn xale bu jigéen nee na ñun suñu laadum yi ñoo ñu gën ci biir kër gi. Ay laadum yoo xam ne kiran la ñuy naan, kiran la ñuy naan, kiran. Ah, dañ leen di sang, di leen fomp, jëndal leen ravitaillement, am médecin. Waa kër gi amuñu médecin de. Waxuma sax xar yi, waaye bleu Hollande yi am na ñoo xam ne bleu Hollande moo leen gënal seen doom. Billaahi, Sénégal mooy dëkk bu doy waar. Nit xar gënal nit doomam. Xar utal xar yi ay médecin, di leen yóbbu vétérinaire. Sa doom yi buñ la nee suñu bopp a ngi metti, doo génne sax 100 francs ne jënd leen paracétamol. Gis ngeen ko wala gis leen ko?
Gis nañ ko kay.
Waaw, rey leen Yusuf su ngeen ko mënta rey, ah, aw itrahuhu, sànni leen ko ardan, fu sori koo xamante ne bu demee du delsi. Yaxlu lakum wajha abikum, su boobaa nag ngeen am seen kanamu papa. Allahu akbar. Su boobaa seen papa comme gisatul ku muy waxtaanal, nu muy def? Gisatul ku muy yónni, nu muy def? Yéen ñii lay gis, yéen lay wone leen kaay leen toog ñoom. Xoola, xoola pexe yi. Benn borom xam-xam dafa bind benn xutba juma ci Ramadan, mu ne yéen jullit ñi bu leen mel ne mbokk Yusuf. Yéen jullit ñi ci weeru koor, mu ne bu leen mel ne mbokk Yusuf. Ñu ne ko am, mu ne yéen koor laa taqtulu Ramadan, bu leen rey koor. Allahu akbar.
Ñu ne ko beneen bi, mu ne aw itrahuhu ardan, bu leen sànni Ramadan fële. Ñu ne ko beneen bi, mu ne wa alquhu fi xiyabatil jubbi, mu ne bu leen sànni weeru koor ci biir teen. Ñu ne ko ak ban? Mu ne mel leen comme buuru Égypte. Buuru Égypte lan la waxoon ci Yusuf? Akrimi maswaahu. Mu ne yéen tamit akrimu Ramadan. Ndeysaan, xutba bu neex. Toppandoo woon naa ko xutba ko bi, yaakaar naa ne ci vendredi yi ci weeru koor ma ko mujjee jiite. Allahu akbar. Gars yi dañoo jàng de. Borom xam-xam yi, yal na leen Yàlla fay. Waaye waaye bu leen rey xale bi, bu leen ko sànni, ndax lan rek? Am sunu kanamu papa, mën a wéet ak moom, góor gi ndeysaan. Waaye ndeysaan, Iblis baaxul. Wa takunu min baadihi qawman saalihin. Bu ngeen defee lool, da ngeen di nekk ginnaaw Yusuf ay nit ñoo xam ne nag léegi ñu baax ngeen. Naka leen di reyee nit ba pare baax? Wala lu ñu tëjee ñoom seen bopp, ñu ne bu ñu reyee xale bi wala ñu sànni ko ci àll bi, après nag léegi dañuy am seen papa, léegi nag ñu nekk nit ñu baax, comme jege nañ paa bi, ñu ngi waxtaan ak moom. Wa takunu qawman saalihin. Yow mën ngaa rey nit ba pare, wala nga jël ko fexeel ko, sànni ko ci àll ba pare, Yàlla xam loolu ba pare, nga mën a nekkaat nit ku baax. Xam nga ne Iblis moo leen xelal li. Waaye xam nga ne ku rey nit moom ba pare, dëkk bi de waajee fi gën a baax, te moom daa rey nit. Kay xam nga ne baaxul. Qaala qaa'ilun minhum, kenn ci ñoom ndeysaan, ci frère yi, bu baax la woon, mu ne laa taqtulu Yusuf, bu leen ko rey, bu leen ko rey de, loolu du pexe. Mën ngeen koo sànni ci àll bi, mën ngeen koo jaay, mën ngeen koo, mais bu leen ko rey moom mooy dernière chose. Dóor leen, def leen lu leen neex, waaye bu leen ko rey. Ndeysaan, déjà sax ci biir mbooloo mi, ci biir mbooloo mi am na fa kenn koo xam ne ah ku baax la. Ku baax kooku moom lan la wax? Mu ne laa taqtulu Yusuf, bu leen ko rey. Ñu ne ko kon lu ñuy def? Mu ne wa alquuhu fi xayaabatil jubbi, sànni leen ko ci biir teen. Dem leen ngeen xool teen bi gën a xóot ci teen yi ci àll bi, ngeen xool benn bi ci gën a ñàng, ngeen sànni ko foofu. Waaw, loolu ak rey, mbokk yi, lu ko wutale? Moom tamit proposition bi doy na waar de. Fee mu ne bu leen ko rey, fii mu ne tëmbal leen ko ci biir teen bi. Ah, yaakaar naa yenn saa yi rey gën a sedd tëmbal ci biir teen de. Allahu akbar. Ñu ne bu ngeen ko sànnee ci biir teen bi, yaltaqitu baadu sayaara, yenn caravane yi nga xam ne dañuy tukki, nga xam ne dañuy takk seeni gëléem di jaar di mar, bu ñu séenee teen bi danañ dem dugal seen baag, amaana ñu for ko, suñ ko jëlee ñu yóbbu ko. Xam nga luñ def? Ñëw ci seen papa ne ko dañoo bëgg tey nga bàyyi ñu ànd ak Yusuf. Ñu demee ñu foog moom. Seen papa ne ah, mbaa wóor ci xale bu ndaw la de, damay bañ ngeen dem ngeen topp xar yi ak seen fo yi, ngeen sàggane ko till leen. Moom tamit ndeysaan orienté na seen idée. Loolu tax bañ demee seen crime ba pare, ñu ne comme suñu papa waxoon na ci la ko lekk, nañ dem ñu ne ci la ko lekk. Moo tax il faut defal attention sooy wax ak sa doom ci yenn yi, bul di anticiper, parce que daf koy jël, soo koy wax mu koy utiliser. Maa ngi nii di la yónni nag, bëgguma nga jaar barab sàngam, soo koy wax mu fay jaar. Bool baa ngi nii, waaw, bool baa ngi nii, yaa ngi nii dem, bul ko ubbi, suy génn ci ko ubbi, bul wax loolu, ne ko rek daw yóbbul bool. Mën na dem ba ñëwaat, boo nee lu ci nekk mu ne la xaw ma ko, waaye wallaahi boo ko nee bul ko ubbi, parce que xam nga lu tax doomu aadama moo garaaw garaaw boo xam ne gis ngeen aadama bi ko Yàlla ne bu leen bul jege garab gi, lu mu def? Waxuma jege, da koo dem lekk. Doomu aadama moo bañ lu ay ba wala la ñu ne bu ma ubbi bool, foog ma xool lu ci nekk, te du yem ci xool ko de. Kii kat dañ ko yekkal, dañ ko yekkal bulet, daal dina coppet benn bulet. Suñ ñëwee ñu ne ko yow daa mel ne bool bi laa ma xoole.
Kaa ñu fóon sa loxo rek wala ya mu benn bu leen laalee benn laalee. Wala gis nga soow mi, day gis booy ratt naan, daal di toqal naan. Doomu aadama moo mel noonu. Doomu aadama moo buggul ku ko. Moo tax booy tere dara, bul egg ci li ngay tere. Saa yoo eggee ci li ngay bëgg a wax, booy exploité ko wala nit ki exploité ko, parce que seytaane moo koy wax dafa am lu fa nekk, dafa am lu nangam ak nangam. Ba ñu déggee seen papa wax lool rek, ñu profité, yaa di koy jàpp, yóbbu ko ci àll bi, torturé ko. Li ñu njëkk a def, torturé ko, dóor ko, xotti yére yi, sonal ko, agressé ko, agressé bu méttee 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 méttee. Ndeysaan, te ndeysaan bi ñu koy dóor, suñ ko dóoree day daw jàpp ci kenn ne: "Diw, diw, bu leen ma def nii, ay waay waay, bu leen def lii, yéen xam ngeen ne li ngeen def nii sama papa bu ko yëgoon, yéen seen rakk laa, yéen, yéen, yéen." Ndeysaan, xoolal, am na ci kenn koo xam ne moom moo ci gënoon bëgg. Kooku moom d'accord woon sax ci dóor yi. Ñoom dañ ko boole ak ñetti ponkal ñu téye ko pour ñu mën a dóor booy. Am na ci woon ku ñàng, ku bon, koo xam ne amul sago moom, ay suñ ko bàyyoon mu rey ko. Ndeysaan, ñu daal di koy jàpp, yendoo koo dóor ba ngoon. Ñu waaj a ñibbi nag, xamuñu nu ñuy def, mënuñu koo delloo kër ga parce que gaañ nañ ko. Ñu daal di koy sànni ci teen. Ndeysaan, teen boobu histoire am dina ñëw. Biñ ko sànnee, lan la fa fekk? Kan moo ko fa teeru? Kan moo toog foofu ci biir teen bi nangami junni at di xaar bis boobu pour ñu sànni fa Yusuf? Loolu du ñu anticiper, dañuy bàyyi ba ñu yegg si bis bi ñu ko sànnee ci teen bi. Ndeysaan, ñu ne: "In kuntum fa'ilin", bu fekkee dafa am leen dangul ngeen di def, mooy bu leen ko rey, mais sànni leen ko ci teen bi. Su ngeen ko sànnee ci teen bi, caravane yi dinañ ko for. Al musafirun as-sa'iruna fil ard, ñi nga xam ne ay tukkikat lañ, nga xam ne dañuy déplacé wu, ñooñu dañ ko for. Su fekkee ne am na benn mbir bu ngeen di def daal, def leen loolu, bu leen ko rey. Kon mbokk yi, lii mooy darsu tey. Incha Allah damay arrêté léegi darsu bi, ndax dañu am benn suura bu ñu war a def ak yéen balaa ñuy julli, incha Allah, ndax ñu gagné temps. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.